Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 3 fan ci Dul Xijja, muy weeru Tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 fan ci weeru juin ci atum 2023. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Ñaanu bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Xadiisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: doy na ci nit ki aw fen ci muy nettali lépp loo xam ne dégg na ko. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kafa bil mar'i kadiban an yuxaddisa bi kulli ma sami. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h27, 5 waxtu yu tegal 27 simili. Tisbaar 13h36, 1 waxtu wu tegal 36 simili. Takkusaan 16h36, 4 waxtu yu tegal 36 simili. Timis 19h38, 7 waxtu yu tegal 33 simili. Gee 20h49, 8 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Génne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, 6 waxtu yu tegal 42 simili, di so 19h34, 7 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.